ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ci ndigalal Sëriñ Maam Mor Mbakke Murtada, waa direction bu Al Azhar bu Touba Kaba ñooy am mbégte ak kontante di leen yëgal seen conférence bi nga xam ne ñu ngi koy amal samedi le 26 juin ca Kaba. Conférence bi nag di yëngutub diine bu am solo boo xamante ni école bi dana ko taxawal at mu jot, di ci woo ñëpp, waaye di ci feeñal xarañte gi nga xam ne def nañ ko ci gone yi ci yarub diine, rawat na téereb sun Borom subhanahu wa taala bii nga xam ne mooy Alquranul Karim. Mu mel ne am na liggéey bu am solo boo xamante ni waa direction bu Al Azhar bu Kaba def nañ ko ci gone yooyu. Moo tax nag ñu bëgg koo bokk ak ñëpp, di bis bu màgg, di bis bu tedd. Oustaz Maguette Ngom ak képp ki nga xam ne moom la àndal ci équipe pédagogie bi, ñu ngi woo ñëpp ngir ñu ànd ak ñoom seen bitum mbégte boobu, bis boobu nga xam ne diine ko tax a jug, Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ko tax a jug. Bàyyiwuñu kenn, mag, ndaw, rawat na ñi nga xam ne ñooy doomi Al Azhar di ay jàngalekat ak élèves, waaye nag di woo parents d'élèves yi nga xam ne ñoom la seen doom nekk ci daara ji. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.